Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Waa Yaatal TV ñoo ñëwoon fi ànd ak yéen si tool bi nga xam ne mooy tool Sëñ Cheikh Ndigal Fall bi fi nekk Touba Fall. Tey nag doon woote mbàcc ak jéeri. Tey tool bi moom ngeen jàkkaarloo. Tey mel na ni nag xam naa ngelaw li daa bëriwul, moo tax nit ñi toog di for rek. Murit moom damay faral di wax ndigal rek, maanaam bañ demee ndigal amul si ngelaw moom, ñoom itam dañoo jël seen ndigalu bopp rek di for gerte gi. Ñoo nekk noonu fii si Touba Fall, ñu gën koo xamee si tool yi Sëñ Cheikh Ndigal Fall yi. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan nga ànd ak wér. Da ngeen ànd ak Yaatal TV nag ba ci kanam rek, dara du leen ëmp si li xew ci tool yi. Jërë ngeen jëf.
Bu ñu joxe woon ndigalal fanaan moom day xëy di taw taw rek day tëgg ak sabar rek kontaan waaye du fanaan.
Dama xool fan daal.